Cissé na bàyyi ragal bi, na wax joueur yi nañu attaqué, ndax sëñ Saliou moom nee na mi ngi saraxu taalibe yi ñu ngi ngir ñu ñëw. Bu ñu bëggee sax mu raamal leen, dina leen raamal ngir ñu ñëw, ndax ñëpp xam nañ ne kenn du Cheikh Béthio. Ndax ma ñëw def benn zapping ci Aliou Cissé. Aliou Cissé, 25 joueur, 25 joueurs yi nga xam ne ñoom la jël ngir dem football Coupe d'Afrique. Su ma paree foofu, ma wax ci sëñ Saliou Thioune ak sëñ Khadim Thioune pic, maanaam ay kaddu loo xam ne war nañ ko mën tuddee gaaruwaale yoo xam ne moom la ñu jël, mu mel ne dañ ko sànni ci kaw soxna Aïda Diallo, ndax dañoo woote Medinatu Salaam. Sëñ Khadim Thioune mu ne waa ñun bu ñu wootewul Medinatul Salaam, fan la ñuy wootee? Mu ne nit ku nekk da nga am sa gentu maam. Sa gentu maam mooy sa cosaanu maam. Ni mu waxee daal, munoo donn sa baay, donn baay jàmbur, comme ni ko soxna Fatim Coro Thioune nga xam ne mooy magam bu jigéen, loolu la waxoon jëmale ko ci kaw soxna Aïda Diallo. Léegi dañu bëgg xam ndax ñoom woote bi ñu woote Medina Salaam, est-ce que xumb na ni bu bosu Cheikh Béthio daan xumbee? Ndax ñëpp xam nañ ne kenn du Cheikh Béthio, ndax Cheikh Béthio saa yu daan wootee Medinatu Salaam, da ngay gis ne dafa daan fees dell, ambiance bi dafay neex. Gis na leen nag ñoom ñu nekk foofu di dukkat di fecc, waaye est-ce que am nañu xorom comme seen bàyyi ni mu amee xorom? Tey loolu laa bëgg waxtaane. Su ma paree foofu, ma wax ci Aïda Mbodj. Soxna Aïda Mbodj, damaa gis mu dem ci dialogue national bi, maanaam Macky Sall dafa woote ne ñëpp ñëw. Waaw, mais Aïda Mbodj daal di fa wax wax ju rafet loo xam ne ñëpp xam nañ ne moom dafa contre Macky Sall, ci PDS la bokkoon. Waaw, waaye dafa wax wax ju rafet ngir Sénégal jubu. Waaye dañu gis ne ñu mel ne Ousmane Sonko dafa gedd, moom dafa jël ay kaddu di dal ci président Macky Sall, mu dal ci kaw Mamadou Diop Decroix, dal ci Aïda Mbodj, dal ci Omar Sarr, ndax ñooñu dañooy dem fekk Macky Sall. Waaw, léegi Ousmane Sonko moom mu ne ñii daal dañoo dem rek pour am poste, wala dañoo dem ngir lekk ci bonbonu national bi, gâteau national bi, loolu moo leen fa yóbbu. Nañu commencé ci Aliou Cissé. Li mu jël ci ay footballeur, 25 joueurs yi mu jël, man d'accord naa ci, waaye dina ci wàññiwaat yeneen ñaar. Est-ce que Mbaye Diagne dañ koy wàññi? Ndax ñëpp xam nañ ne Mbaye Diagne dugalkat la, Galatasaray moo fi mu nekk meilleur buteur. Santi Ngom mi ngi ci, Crépin Diatta mi ngi ci, Moussa Wagué. Équipe bi vraiment ñun mën nañu wax ne ñoom ñooy favori. Bu ñu indiwul coupe bi, ci ñoom la. Waaw, Sénégal mooy favori. Ñun leen rek la ñuy wax Aliou Cissé mooy nañu football. Aliou Cissé na bàyyi ragal bi, na wax joueur yi nañu attaqué. Amul Cameroun, amul Égypte, amul Algérie, képp ku ñuy football da ngay def sa bopp ne maa la mën, nga joxe sa lépp, nga attaqué. Commencement nga ne premier mi-temps ñaari but laa soxla, deuxième mi-temps benn but wala ñaari but. Sadio Mané nga teg ko ci kaw, bu mu ñëw naan day défendre. Ñun loolu rek la ñu sant Aliou Cissé. Boo leen muyee la mayo, maanaam boo leen xeexee ngeen football, bu ñu leen gagné ñu xam ne gagné nañ. Mais ñun li ñuy bañ mooy ngeen bàyyi ba ñu dugal leen, ngeen ne da ngeen di jéem a égaliser, wala ngeen dem 0-0 comme Cameroun, ñu gagné leen série penalty. Aïda Mbodj ak opposition bi ak dialogue bi, Ousmane Sonko li ñu ko wax mooy vraiment moom dafa décevoir nit ñi, ndax nit koo xam ne xuloo ak ñaayoo rek ak jiiñaat. Mamour Diallo yaa détourné 94 milliards. Bu ñu la waxee ñëwal ci commission assemblée nga indi preuve yi nga am, nga bañ, parce que nee nga xam nga banque bi, xam nga compte bancaire bi, xam nga libellé yi 46 milliards. Léegi waxatuloo 94 milliards, léegi nee nga 46 milliards dañ ko séddoo, ay kilifa yu mag ñoo ko séddoo. Te Mamour Diallo li mu wax leer na. Moom commission bi nga xam ne gouverneur bi ak receveur bi ñoom ñoo wax nañu fay 94 milliards. Seydou Sarr mi nga xam ne moom terrain, Seydou Sarr moo jëndoon terrain ci famille Meng ak famille Ndoye, ay lébu. Seydou Sarr yëkkati 2 milliards 500 jox leen, ndax famille yooyu dañoo sonnoon 40 at nga topp ci gouvernement bi pour mu fay la sa xaalis, gouvernement bi bañ. Seydou Sarr jóge fële jox la 2 milliards 500 millions. Kon Seydou Sarr moom terrain yi. Léegi gouverneur bi Mohamed Fall ak receveur bi ñoom ñoo wax Mamour Diallo kii 94 milliards lañ ko war a fay. Mamour Diallo fekkewul, bokkul ci commission bi. Waaw, kon kay bu détournement di am, waxal ne gouverneur bi moo détourné wala receveur, mais jàpp doomu jàmbur di yàq deram. Mamour Diallo dafa yàq deram fi mu nekk nii, mënatul setal deram. Mi ngi nii nekkatul directeur des domaines, ñu bëri dañ ne dañ ko wàccee. Lii la Ousmane Sonko nag, ñun li ñu koy wax mooy mi ngi dugal boppam. Mënoon na dem ci dialogue bi mu jubóo, mais fi nekk képp kenn faale ko. Aïda Mbodj dem na, Omar Sarr dem, Decroix ak ñeneen, parce que ñii Sénégal moo leen tax a jóg. Pétrole bii di ñëw, dëkk naat moo leen tax a jóg. Te ñoom vraiment man maa ngi leen di féliciter.
Mamour Diallo bi ngay tudd, parce que tuddaat nga ko, dina la porter plainte. Bu la porter plainte nag, bu ñu la tëjee wala ñu yàq sa carrière politique, bul wax ne Mamour dafa soxor. Fi may jeexalee mooy dañoo gis ne sëñ Saliou Thioune ak rakkam Khadim Thioune dañoo def benn woote Medinatu Salaam. Waaye nañu waxante dëgg, man yaakaar naa ne dinaa am mbooloo bu gën a takku, waaye mbooloo bi taxu koo takku noonu. Waaye nag nit ñi ñëw nañ première conférence, nit ñi ñëw nañu, ndax sëñ Saliou moom nee na mi ngi saraxu taalibe yi ñu ngi ngir ñu ñëw. Bu ñu bëggee sax mu raamal leen, dina leen raamal ngir ñu ñëw. Waaye dañoo xam ne ñun leer nañu soxna Aïda Diallo ak yeneen soxna yi, ñoom bu ñu wootee foofu dina fees tel, ambiance mooy gën a neex, mooy gën a xumb. Waaye nag li tax loolu c'est normal, parce que ñoom la Cheikh Béthio tegoon ci wetam, ñooñu ñoo yoroon lépp. Lii nag début bu baax la pour sëñ Saliou Thioune ak sëñ Khadim, waaye gaaruwaale yi ñooñu ci jaaxal. Waaw, ñoom li ñu war a xam mooy comme ni ko sëñ Mountakha waxee, soxna Aïda Diallo ci famille bi la bokk. Mu ne soxna Cheikh Béthio yi ci famille bi la bokk, nañ leen yaatal, nañ leen wormaal. Léegi nag lu tax gisuñu fa soxna Aïda Diallo? Lu tax gisuñu fa kenn koo xam ne moo leen représenté? Mais ñëpp xam nañ ne soxna yi fu mu nekk ci tënj lañ nekk, waaye bu tënj bi jeexee, ñoom bu ñu organiser dinañ xam dëgg fan la doole bi nekk. Mais li ñuy wax rek mooy ñun dañ leen di ñaan ñu jéem a juboo, ñu jéem a xool nu ñuy liggéeyee, te ñu def seen bopp ne soxna yi kenn mënu leen dindi ci mbir mi, ndax soxna Aïda fan yii la génne na mu defar organigramme, maanaam gox bu nekk mu wax kan moo fay jëwriñ ba. Waaye ñëpp nangu nañ ne sëñ Mountakha li mu wax mooy sëñ Saliou Thioune mooy xalif général.